Nañu ko junjee lañ koy dooree. Examen BFEM def nañ ko ba noppi, résultat yi la ñuy xaarandiku. Candidat yi, rawatina seen waajur yi, ñëpp ñu ngi tokkoon di xaar résultat premier tour BFEM boobu ca bët saalumu réew mi, ca région de Sédhiou jàpp département Vélingara. Am na nag ay résultats yoo xam ne jot nañ ko fa publier, wante lañ ca nemmeeku dalul xel, donte sax nag taux d'admissibilité bi dañ ci def xewal ren ji bu baax a baax. Daniel Diouf def na si ab jukki, ñu teewlu ko.
Daa safoon, sincèrement parler, daa safoon, parce que jot ñu jeexal suñu programme te statistique bi mooy loolu, daa safoon.
Épreuve bi safoon na trop quand même, parce que ñun jotuñu jeexal suñu programme. Au moins mënoon nañu bàyyi ñu jeexal programme bi pour ñu mën a jox sujet bu un peu abordable.
Kàddu yi bàyyeekoo ci ay ndaw ñu bokk ci examen yi defoon nañ tuuti tiitaange ci nit ñi. Naam élèves yi sax seen yëg-yëg dong la ñu doon àggee. Niki ñoom bare nañu ci ay candidats ñuy xaarandi résultat yi. Ñenn ñi am yaakaar, ñeneen ñi nekkee xel mu dalul. Am na sax résultat yu jot a fës ca bët sàllumum réew mi. Liñ ci jot a xam mooy doyul mbégte. Ca région Sédhiou, CM Karantaba, 79 candidat lañu woon, 15 dong jàll ci premier tour bi. 55 ya nar a dem deuxième tour. Ca Janamalaar yi, 88 lañu woon ca jury B bu lycée ba, 13 ñoo admis, 37 yi nar a xaar épreuve orale yi. Medina Wandifa ci région Sédhiou ba tey, ca 105 candidat ya woon, 22 ñoo ca admis. Résultat yi ni mel ñu leen di dégg it ca département mu Vélingara. Toll nañu ci 115 candidat ca jury Saré Bassi, 15 dong ñoo ca jot a am seen brevet d'office. Waaye ci li ñu jot a xam, gox gi ñu naan Teyel ci département mu Vélingara moo amee résultat yu gën a yées, 7 at mi dong ci 146 candidat. Lii nag résultat wu ay gox dong la, taxul ba ñu war a foog ne Sénégal gi yëpp nii la nar a demee. Ndéem sax li nar a dem deuxième tour takku na lool ci dëkk yi njëkk fësal seen résultat. 100 boo jël, diggante 50 ak 90 candidat ca région mu Sédhiou ñoo nar a dem deuxième tour.
BFEM bi la ñuy desandeeg yéen ban léegi. Résultat yi nag, balaa ñu ko fësal, ñëpp xam nañ ne am na benn liggéey bu ñuy amal, maanaam correction yi fële ca lycée Blaise Diagne, ca jury bi ñu duppee jury A. Mbir ma ñu ngi koy amal ca anam yi mu gën a rafetee, wante présidente jury ba moom mu ngay xamle ne ba moytuwul résultat yi mën naa ñaaw. Fatou Bintou Konté, Ibou Cissé.
Examen BFEM bi di brevet de fin d'études moyennes moom jeex na ci gaaw gile. Jamono ji nag ñi ngi toll ci correction épreuve yi. Jury A bi nga xam ne moom moo nekk ci lycée Blaise Diagne, fi mu ne nii lépp yemb na.
Normalement bon, xëy na nit ñi dañoo defoon ni que grève bi dina ci feeñ ak yooyu, mais feeñu ci. Les profs sont là.
Wante bu ñu déglu ki nga xam ne moom mooy présidente jury bi te nekk fii ci lycée Blaise Diagne, correction yi daal ni ñu koy defee mooy dafay ànd ak sutura gu bari ak kaaraange gu takku. Boo xoolee sax nee na benn copie fi mu toll nii du génn ci l'école bile, lépp ci biir lañ koy defee.
Ñu ngi corriger, tout se passe normalement. Bu ñëwee, ils prennent leur copie, dem corriger. Ku nekk ci sa rythme, boo corriger nga andi, ñu enregistré ko, ñu corriger foofu, après ñu indil ñu copie yi. Chaque fois bu ñu déposé, il des ñu signé. Bu ñuy jëlaat seen copie itam, ñu bëri pare nañ sax léegi, waaw, ñu bëri taxe nañ.
La mu seetlu nag moom président de jury bi xam ne nag note en mathématiques yi tax na tendance bi jamono ji nekkul lu neex lool, ndax nee na notu mathématiques yi dafa xaw a doy waar te ragal na ni dina am tuuti gàllankoor ci résultat yi dina a génn.
Niveau bi leen benn rek moom ma ci jaaxal, mat bi daal gis naa ni que ak anglais bi xale yi xawoon nañ ci tiit noonu.
Résultat BFEM yooyu nag ñu ngi koy séentu fii ci région de Dakar ci début de semaine bile, wante jamono ji candidat yi ku ci nekk yaa ngi tàllal sa loxo di xaar Yàlla.